Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziarat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér wér, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan way daw luy suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqo. 14 raisons yi fépp fu détenu yu nekk rek, maa lay ziar bu baax a baax a baax, jox sa wàccuwaay bu wér wér. Li may wax chaque jour rek, bis boo gis bés la, sa bis lay xaar. Nee naa la kiñ toogal nii, nee naa la doomi mbër jàngil bëri la, yàgg yàgg des na la mos a ñam. Sa bu waxtaan bi soree tuuti Fodé, dinaa la wax kuy waajuram ak lim def si làmb. Koy bàyyi mu nuyu. Ndiaga, ziar na la.
Waaw, maa ngi dolli ziar, di la nuyu, di la wax ni dalal ak jàmm. Yow du ma la wax sa tur, dama naan le banlieusard. Waaw, doomu ndey gaay yi quoi, doomu ndey gaay yi. Mais bëgg naa la, di bëggee sa réalisation ah. Waaw, Fodé maa ngi koy bëggee bu baax, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma papa, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ah. Di nuyu képp koo xamante ni si nii yaa ngi si lalu hôpital, maa ngi lay ñaanal nga am wér, dellu si waat say njaboot. Ñi caabi féete ginnaaw, sama gaay yi, ñoom galas fàttewu ma leen, gaay yi ñi caabi féete ginnaaw yëpp, su ma limee juum. Maa leen di ñaanal jàmm fañ nekk, leen ñaanal ñu dellu si si jàmm. Képp ku tëdd suuf, yal na la Yàlla yërëm te xaaral la àjjana firdawsi. Te maa ngi lay nuyu nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. War na Serigne Touba, yow Baye Fall nga quoi.
Non, Ndiaga, yow xam nga nekk Baye Fall.
Waaw, war na Serigne Touba, yow moom gaan, war na Serigne Touba, Baye Fall nga quoi. Yow moom gaan.
Mais Ndiaga si làmb, Ndiaga si làmb, Ndiaga dem moo nekkoon sa ñaata combat?
Dem moo nekk sama 13e combat.
13e combat. Su ma juumul am nga 11 victoire.
11 victoire, waaw.
Deux défaites.
11 victoire la am, deux défaites.
Est-ce que Ndiaga mën nañu ñëwaatal tuuti si ñu jot a daan balaa ñu ñëw si làmb démb?
Waaw, ñi ma daan, man daan naa doomu Mohamed Al bi, Boy Melax.
Melax.
Daan naa ko, daan naa Jawdin, waaw.
Esati.
Waaw, daan naa Tampon Ndaw.
Esati.
Waaw, daan naa Junni bu Parcelle.
Esati.
Daan naa Xale Tali.
Esati.
Daan naa kii, nu mu tudd, Bourguéy waay bi kii.
Candum.
Candum 2.
Esati.
Waaw, Esati, waaw. Ñi ma daan kay, man damay fàtte sa seen tur barke seen Tuubaa.
Waaye dañ laa dugal esati.
Waaw, man ah.
Waaw. Mamadou Ndiaye dugal la esati.
Non, Mamadou Ndiaye dugal ma esati.
Booy Melax dugal la kii, booy ñàkk dugal la esati.
Dugaluñ ma esati.
Ndax?
Non, dugaluñ ma esati. Am man samay làmb, man du def comme li ngay Franc doon di waxee naan ay du ma bëree ak yow 10 secondes ak yooyu noonu. Man mosuma bëree sax 10 secondes. Man damay ñëw na fi jóge laay def.
Démb bi ma calculé sa carrière lépp, li nga bëri lépp lépp lépp, 13 combats yëpp bi ma calculé 6 minutes.
Non, bul sonn sax, man moom. Parce que Soo ma fekkoon may bëri fii wala moo ma fekkoon may liggéey beneen liggéey bu dul liggéey liggéey yëpp quoi, maanaam man noonu laay liggéeyee.
Bu ma si boolee bu démb bi la mat 6 minutes.
Man sama lépp dama koy def si vite fait, maanaam na góore quoi. Man noonu laay def, man sama liggéey yëpp dama góore laa koy na fi jóge rek. Waaw, man loolu laa xam quoi, parce que man fi ma juddoo la quoi, man kër Israël laa juddoo.
Sorante wala Palestine.
Waaw, man kër Israël man.
Israël moom sorante wala Palestine.
Waaw, ñun moom xam nga lu xàkkoor lañ si, loolu lañ judd si, lañ yar ba toll nii. Waaw, lu neex moom ah, ba ñëwee booy ba léegi nii ma waxee amuñu lu neex. Voilà, moo tax xam nga lépp looy def rek si dis fulla quoi, ak tamit yenn nit yi ngay àndal, ñooñu ñëpp ay waaw ay borom jom lañ te fulla lañ la xamee quoi. Xam nga lépp looy def danga ciy def fulla ak fayda, muy adversaire bu mu munti doon.
Ndiaga, Lamb yëpp nangu ne yow munoo bëre, sa mag la dàq bëre.
Waaw. Sama mag mooy Ndiaga Diop ku mag ki.
Waaw.
Waaw, moom.
Nangu nga lool?
Ah, loolu waaw, loolu garaaw.
Man dama nangu, man dama ne yow yaa ko dàq bëre, gars yi ne ma déedéet, Ndiaga dàq bëre.
Waaw, ah, yoo xam rek gars yi moom ku ne ak sa gis-gis.
Waaw.
Waaw, moom mën na bëre trop moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñun moom suñu famille moom ñëpp mun bëre, jigéen sax dañoo mun bëre.
Waaye mu ne leen def paa bi.
Waaw, loolu mënul nekk parce que kooku champion d'Afrique la.
Quatre fois champion d'Afrique suma juumul.
Waaw, ñun duñu ay champion d'Afrique moom, ñun moom paa bi lu mu ñu rawee daf bari sax. Waaw.
Kañ ngeen koy def?
Xam yow man xëyam xanaa, mais du fii de. Ci àdduna bi, parce que maanaam day nu muy analyser làmb sax, boo toogoon na moom analyser làmb, da nga xam ne kii Yàlla may na ko xam-xam, barke Serigne Touba.
Du si bëre. Xam nga ne paa bi mënoo ko def si bëre bi, mënoo ko def si fit bi, mënoo ko def si njàmbaar gi.
Déedéet, mënul nekk, parce que ñoom seen jamono moo gën a métti seen jamono ji. Léegi yow tey ji boo fi jàppoon ni léegi kalaate ko nii, jël nga jëm léegi-léegi ay jamono dañ naan la lu gaa yi di wax naan ay xawma saraxal ndongo bi wala mu tibb ak dooleem. Loolu amoon ay jamono, te jamono jooju ñoom paa yi xam nga dañ daan taxaw sambu dëgër. Jamono ji moo gën a métti jamono ji boo saxatee gaa yi ne la yaram kàlla.
Yow ba nii ni paa bi la mën.
Fuuf, Ba nii moom, waaw, moo mën nii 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 si xam-xam.
Ba nii nii. Paa bee dàq bëre. Paa bee ëpp doole fi toll nii. Xam-xam bi moom waxaale wu ma ko.
Waaw, instant yii paa bi moom maa ngi koy nuyu nag, di ko ñaanal jàmm quoi.
Di ko ñaanal gudd fan bu baax.
Wallahi moom Moom suñu papa la te daf ñu teg place doom carrément quoi, vraiment.
wér ak wér le.
Ba pare ñu nekk ay waayam quoi, di ko ñaanal moom wér, parce que moom bu amee wér rek leneen li des Sëñ Fallou quoi.
Ndiaga jóge ci defet, tourné jël Libidor bi nga xam ne ñu bari bàyyi wuñu woon xel Libidor. Ndiaga, la moo la dugaloon si Libidor?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, mooy gis nga làmb ji dañ am na loo xam dañ ko fa war a jëlee, mooy affaire ragal yi gars yi dund si làmb dafa war a dañ quoi, dafa war a dañ si làmb, parce que tey ji koo bëgg a bëreel rek kooku ngay bëreel, loolu dafa war a dañ ci làmb.
Làmb.
Yow da ngay tey jii nii, man tey jii nii damay gis booy ndaw, parce que am na sama benn booy boo xamante ni ñu ngi koy wooyee Ndiaga Thiam numéro 2, bëri na fan yi ba daan. Un jour dañu daf ma day wax bi mooy troisième combat am quoi. Ma ne ko waa booy, yéen looy def CNG? Mu naan waaye CNG dañuy dem ñu taxaw photo wu comprendre, ñu xool après nga yóbbu ko sa gaale, ñu xool ndax yaa ngi moom tolloo ngeen affaire yooyu. Ma ne ko non, fooy léegi làmb changé na de.
Trop sax.
Kon kay grand yi bu leen neexee, kon kay lii du fi daj, parce que ay ponkal ngay gis ñoo xamante ni si nii samay morom man ñu naan noonu du ma bëree Ndiaga Thiam, wuu Ndiaga Thiam dafa gaaw, Ndiaga Thiam doomu mbër la, Ndiaga Thiam wuu day xeex, day def nii def na. Léegi yow kañ ngay bëre? Man loolu ma taareel nii sama làmb, man saison bu ne benn yoon laay bëri.
Saison daaw benn yoon, saison ren benn.
Waaw, ku quatre combats ku ko def si arène bi, quatre combats nga bëri ko si benn saison, da ngay génn force.
Force, waaw.
Loolu amul sax, amul seeni xaana sax. Mais xam nga bu fekkee tey jii ku mel ni man mu bëri benn saison bi, ma bëri si benn yoon, yow nga ñëw bëri quatre fois, ki la seetaan si woon moo lay seetaan si waat indaat keneen, léegi yow da ngay génn force. Mais man mi bëri benn yoon kay, man mooy loolu damay xaar. Yow boo bëree quatre fois sama kaw, man mu bëri benn yoon, danga may romb, danga may raw. Kuy liggéey ak ku dul liggéey duñ benn, déedéet. Kii fayeeku weer ak kii fayeeku chaque jour benn.
Ndiaga, sa diggante Libidor. Sa diggante ak Libidor, ngeen taxaw ñëpp ne Libidor dafa sut, arbitre sifflé nga dagg jéngi.
Waaw, parce que xam nga làmb jéem a jugee, maanaam conseil bi moom moo tey jii mën naa ne moo gën a yàq suñu làmb.
Diggante ak Mamadi.
Waaw, conseil, xam nga conseil rek da ngay entraîner sa làmb ay 2 mois, ñëw xam nga ay kilifa taxaw ne lii ngay def, lii ngay def, mënoo si dara, parce que nit ku nekk am ngay kilifa quoi. Voilà, mais bi làmb ji dañ ñëw ne ma yaa yor sa cëggalu guy quoi, defal lu la neex. Xam nga loolu moom dof kenn du ko conseil. Ba dama yaay gis sa cëggalu guy nag, léegi nag loolu man la engagé quoi. Léegi loolu Non, man la man mas bi day tas moom, bu dee si man kese sa moroom góor, non, mas bi day tas moom.
Bu ko neexee yow la kon.
Waaw, loolu moom amul xalaat sax.
Gis arbitre ne pire rek nga dagg jéngi rek dafa li tàkk.
Bon, loolu bu xalaat sax, te moom sax li mu nekk moom la sax, maa ngi koy nuyoo pa di ko ñaanal jàmm, di ko wax ni bu amaatee combat bu dul Pikine yàlla na am ndam. Mais bu dul moom keneen ak keneen ak keneen, wóor na Sëñ Fall, bu dul moom keneen ak keneen ak keneen.
Bi ngeen demee plateau moom dafa considéré mu ne da ngaa def quatre appuis.
Quatre appuis, damaa mën a def quatre appuis.
Moom loolu la considéré, mu ne da ngaa def quatre appuis.
Mënu ma def quatre appuis. Su ma nekkoon quatre appuis, VAR yi lan lay jëriñ? Kon VAR jarum ya VAR si làmb lan lay jëriñ?
Pour vérifier.
Man dinaa bëre ak moom di def quatre appuis, du ma def quatre appuis. Ñooñu mbër yooyu du ma defante ma yegg ak ñoom foofu, ndax bu ma doon dañuy yegg foofu noonu du ma ko duma yooyu noonu. Te làmb jooju xam nga sax du woon sama combat maag moom quoi. Waaw, làmb tey jii nii moo jaxasoo rek, ma bugguma toog tamit du ma bëre vraiment, parce que Aziz Ndiaye vraiment nit la boo xamante ni si nii xam nga ku baax la quoi. Te Baye dafa nekk koo xamante ni tey jii combat yi taxaw yëpp xam nga dina woo gaay yi, bu ma ko woon léegi mu jël. Nit la boo xamante ni nit bu respecté mbër yi la, xam nga day jàppale mbër yi quoi. Mënumaa wax tamit combat ne ma carrément adversaire bi moo fi nekk, wër nañ adversaire, wax nañ diw diw ak diw ak diw, ñu bañ.
Kon danaa citer ay tur.
Wallaahi azim.
Comme kan ak kan?
Bëri na, bëri na, billaay wallaay taalaay. Ama rek man dama jommi sax si làmb. Dama dem ba ni man est-ce que man mbër yi sax ay mbër lañ?
Ay mbër lañ kay.
Non, duñu ay mbër.
Fan nga wéeg ne mbër yi duñu ay mbër?
Parce que mbër yoo xamante ni si nii yow man li sa métier la, yow yaay principal bi, acteur principal bi, ñu jox la diw nga naan noo xaar ma laaj sama bàjjen nag, xaar ma laaj sama yumpaañ. Loolu day góor góor du def noonu. Man ko baa bi ma ko joxee nit ñi laajuma kenn de. Ba ma waxee kii mu ne ma kii dama naa ko jël, dama na ko jëlal. Ku ma romb nga naan man non gars yi waroo jël Libidor, gars yi Libidor mooy kan? May la man damay liggéey, nga naan ma ay nii, man may jàmbaar, damaa xool kii waaye yow ku fi gën a të nañ ma ko jox man.
Man may toog fii di laaj Franc boobu, Franc bi daa yegg si.
Boobu sama kanam.
Barki sëñ Fallou, te buñ ma ko Te buñ ma ko joxee mu defaral ko boobu.
Suru xuba la woon. Suru xuba la woon.
Tapet yooyu, mbëru tapet yooyu. Boot si ginnaaw.
Ñu gis Démb, ñu gis démb nga daan toog si plateau bi teg ne général Malika. Pourquoi sa digg nga taxaw si général Malika?
Parce que ñi ma ñooñu laa war a bëreel. Man ay Franc yi laa war a bëreel, ay général Malika, parce que man damaa gis ñi xamuñu dara.
Kan ak kan?
Franc xamul dara, ay général Malika, ay maanaam xamuñu dara. Ñi si kaw, man ñi ma gis ñu naan ay dañuy yéeg pour fekk gars yi si kaw, ñooñu dañuy ay ñoo dañoo daw sama yaram, ñooñu dañuy ay mbër.
Li tax nga daan teg ne général Malika na ñëw ñu bëree?
Waaw, parce que ñoom ñoo man ñooy samay génération, ñoo ma mag fuuf, mais samay génération la. Xam nga génération mooy lan? Mooy na fi jugee ñi man ak ñoom ñoo tolloo doole, dañoo war a bëri. Man général, ay général Malika dañoo war a bëre. Yaa may dégg? Bëri bëri fii dañoo war a bëre. Barki Seydina.
Bu dul général Malika comme ñan?
Ay Forza war nañoo ñu bëre.
Waaw.
Forza làmb la.
Lamb yu neex la.
Noonu la demee. Bu ma ko bañul mënu maa bañ. Xam nga bëri nañ, ndax man samay morom nanguñ ma jël te duñ ma jël, dofuñu.
Say morom mooy comme ñan nga xam ne ñii ñooy say morom?
Samay morom, Fils de Balla du sama morom, làmb la.
Lu neex sax.
Yaa may dégg?
De sa taay ngeen.
Yee, su ma wàccaatee nag si suuf, yaa ngi dégg, ba xaw ma lan ci Jóob, xaw ma Jóob lan, Jóob bu dëkk yëmbal, xaw ma nu mu tuddati, Jóob de.
Non, Diop de moom say mbokk duñu la si dugal moom nañ jaga.
Benn jooy la kooku, duma sax entraîné. Boo yooyu damay bëre, boo yooyu duñ bëre ak man sax, barke sëñ Fallou Mbacké.
Kon da ngaa bëgg a def comme sama seen def wàcc wàcc jël ay booy.
Booy ay yoo ay Ay yoo lañ, ay yoo lañ.
Ay yoo.
Tàpp rek, ñooñu ay yoo lañ.
Da ngaa bëgg a def ni sama ama seen def wàcc jël xale yi.
Barke sëñ Bamba, man ñooñu ñoom booyee ñoo mag boobu. Man 96 ans, 96 ans, boo yee ma mag fuuf, damaa am fulla, am jom, am fayda, moo tax moo may indi fi ma ne ak entraînement bu wóor. Man waaw, yow man ñaaxuma jom de, booy laa comme booy yi. Boo gisee gars yi nanguñu bëreeg man, damaa liggéey dem si gars yi, ponkal yi di daan ponkal yi. Moo tax booy xam ma nag ni kii moo ñu mën, duñ bëreeg moom te mënuma leen. Loolu du yëfi góor. Ndéggoo ma ne nañ ma jox ko fi mën, ma bëre ak moom.
Mun si lamb ji kan la?
Barki alxuraan, ku mën si làmb ji dama xam kan la. Làmb ji amul ku si mën sax, parce que mbër yëpp ay tapet lañ.
Mais Ndiaga, yow fan nga wékk ne mbër yëpp ay tappale laa bëgg a xam foo de.
Maa yow sama avance di lëmbee si biir dëkk bi nga naan ma lan.
Da ngay dugg parcelle wala?
Yow xam nga ne jàmbaar duñ tëgg ku nekkul mbër, ku amul ginnaaw duñ la tëgg. Boo demaatee si waaw ñoom Baye Ndiaye duñ tëgg mbër bu nekkul mbër, maanaam koo xamante ni doo amoo ginnaaw, maanaam doo indi dara si stade, duñ la tëgg, xalaatuñ ko, fooye wuñ seen xaalis. Yaa ngi may dégg? Yee, kon boo gisee nag ñoom ñu may utal combat, parce que mbër laa boo xamante ni si nii damaa bokk. Su ma prouvé wul woon dara, bokkuma si làmb, kenn du ma tëgg, ñoo duñ ma tëgg. Waaw, xoolal seeni journée yëpp, ñi ñuy tëgg yëpp ay nit lañ yoo xamante ni dañoo bokk si làmb. Yee, te man boo xool ñëpp ma tëgg. Gaston tëgg na ma, ñoom Baye tëgg nañ ma, Waa jàmbaar tëgg na ma, Nicolas tëgg na ma, Fallou Ndiaye rek ma tëggul.
Jàmbaar. Nicolas.
Ba ma dalee bëri ba léegi Fallou Ndiaye rek ma mos a tëggul.
Fallou Ndiaye war naa mën a defar sa combat bi.
Fallou Ndiaye maintes fois laa la wax, wallaahi azim, muy dégg nii ku dee ak sa bàmmeel.
Dox na sa combat ba sonn.
Du benn yoon, du ñaari yoon, du benn yoon, du ñaari yoon la do samay combat. Doxoon na fi sama combat mag ki daanoon sox.
Kan?
Kii.
Sox woon, sox ma wala sox.
Sox bu mag.
Jackson.
Jackson doxoon na fi sama combat mag Jackson. Li ma la wax xaw naa yàgg. Doxoon na fi sama combat mag sang.
Sang bu Malika.
Benn booy bu tuddoon sang bu dëkkoon xaw ma fu mu dëkk.
Malika.
Malika la dëkk.
Suuf montagne.
Tëggoon na sama làmb, ñoo ñëpp ñooy daaw de. Li ma lay wax lu wóor la laa la wax. Fallou Ndiaye may dégg, tëgg na fi sama làmb mag booy bool bool boobu noonu te mu bëre woon ak Diop de.
Jeex jàmm.
Déedéet.
Mor
Mor Kankang tëgg na sama làmb mag Mor Kankang. Mor Kankang 2 jours la delloo avance. Lu leer na ma, li mu lay wax lépp day ay fi ne leer. Fallou Ndiaye bu toogee wala nga laaj ko dina la ko wax ne ma njàgg ba mu ne naam, mu ne ma am naa yéene bëre loolu, mais booy bugg ñoo bëre ak yow.
C'est que xam nga booy maa la ko nag tëddee, xam nga booy bëgg ñu bëre ak yow. Ndiaga da ngay dóore.
Waaw, mais làmb ku ne ngay bëre dóor, bëre dóor lañ ci wax.
Tamit Ndiaga daal léeg-léeg sax nga xaw a cof tuuti, xaw a raay bëre tuuti.
Déedéet, bëre boo si génne, maanaam bëre simple daa am, dóor boo ko génnee foofu rek demal simple def simple.
Sa jógee nga simple ñëw dóor.
Waaw, dóor kay amul kii, bëre kay bu ñu nee bëre dóor rek Kon foofu amatul xalaat na kuy takarnaas, affaire de góor la, foofu am góor la, parce que temps passe, parce que am na âge boo xam ne bu ma ko amoon tey jii nii ma bëri. Ah, noonu la demee nag. Ñoom ñëpp nag, samay morom yëpp, kon ñun dañoo war a bëri seen biir.
Démb dama dégg nga daan Mbacke Faye daan rek, ma gis gars yi montage photo yi.
Waaw, c'est normal, parce que làmb noonu la. Man Non, Mbacke Faye maa ko raw si làmb fuuf.
Mbacke Faye fi la génn de. Fi la génne barki démb de.
Non, ah. Man Mbacke Faye dawul sama yaram.
Xaw ma démb.
Mbacke Faye kay, Mbacke Faye dama ko defaral fii arène nationale yàggul. Man booy yabuñu ma de, waa Parcelle duñu ma yeb de.
Ay, yéen tam di ngeen def waa Parcelle.
Non, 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 man laa wax, man Ndiaga, waa Parcelle duñu ma yeb. Xam nga tax duñu ma yeb?
Ah.
Parce que am na fu ma jaar ak ñoom.
Est-ce que mbaru Parcelle mos na daan Ndiaga?
Mukk si kër àdduna, du am, du am. Déggoo li mu la ñooñu ay daw làqu lañ, ay maanaam ay péro di péro di boot si ginnaaw kii naan man maay lii, man maay laa. Góor def loolu, góor da ngay gëm sa bopp, da ngay demal sa bopp.
Non, moom perewul de, moom daa gëm boppam, di ñëw indil boppam.
Non, non, barki sëñ Bamba, loolu wax yow, ñooñu duñ dara. Barki sëñ Bamba, ay franc yi, ay yooyu noonu, ñooñu dañuy dara.
Ndiaga, dafa mel ni sa xel dafa nekk ci Franc ba nga koy wax yàgg na.
War na Serigne Touba Mbacke laa la Parcelle amul ku ma fu mën a daan si ñoom ñooñu ñëpp laa la wax, ba si seen roi des arènes. Buñ Wallaahi, bu leen neexee ñoom nañu xool seen mbër boo xam ne moom lañ gën a wóolu, ñu daje benn géej, seen géej ñoom, ma fekk leen foofu ba pat ak ñoom, ku nekk ma may la ñaari combat ñibbi si Pikine.
Ba si Modou Lo.
Barki Seydina Mohamed, maa leen ko wax, ñu waa Parcelle.
Da ngaa gëm ne Parcelle amul mbër mu mën a daan Ndiaga. Ndiaga, fan nga wekk loolu?
Parcelle ñoom ñuy sey, ñun ñooy seen doyen, ñun ñoom maanaam lépp fii lañ ko jëlee.
Waaw, ñoom fii ñoom nee nañ ñoom ñooy monsieur le maire Pikine.
Monsieur le maire Doo mën a nekk monsieur le maire.
Monsieur le maire. Ah.
Bëre kay bëre rek, c'est normal. Kuy bëre mooy daanu, kuy bëre mooy daanu. Ama dafa waroon daanu rek, daanu na, làmb noonu la.
Xamuñu Ama bi ñu daan gis.
Waaye Non, non, loolu du wax.
Gisuñu ko démb.
Gis nga làmb, loolu làmb noonu la mus a demee, noonu la mus a doxee. Gis nga tey jii mbër bu daanu da ngay am gars yi dañu lay tegal ay presse, ay affaire yoo xamante ni si nii maanaam yow ndeysaan sa xel dekkul, waa dekkoo nit boobu sax. Làmb moo doxee noonu quoi, ku daanu da ngay wéet, te c'est normal, parce que supporter wala kenn un quelqu'un koo xamante ni tamit xam nga nit ku am cofeel la si yow, mun na la affaire mu noo naqari quoi, mu waxee ni ko neexee, mën na la wax entraîné wul wala xam nga dafay def nii, dafay def naa fekk alors que loolu amul, parce que daa topp xolam rek wax, te wax wax la rek quoi. Mais tey jii nii Ama bu daaroon Franc, yow li nga gis noonu doo gis mbër entraîné wul daan mbër. Est-ce que dañuy gis ni entraîné wul? Duñ ko gis, dañ ñaan moo fi mën. Làmb noonu la tëddee de, làmb noonu lay mës a tëddee sax laay wax. Boo daanee rek, boo entraîné wul sax, ñu ne non, champion la, moo mën fii, te alors que maanaam Yàlla mooy def ay mbiram noonu quoi.
Maanaam biddéew day tolluwaay.
Biddéew day am tolluwaay, mun nga tëgle benn 2 ans di ko daan te entraîné woo. Làmb noonu la, làmb doxee na nu ne, làmb doxee na nu ne. Loolu moom bu ko gars yi di jël di ko teg loo xamante ni si nii Ama moom champion la boo xamante ni waaw def na lu ne si làmb. Ñi fi të Ama moo leen daan, ñi fi mën Ama moo leen daan. Ama daa def carrière bu baax, amul gars yi lu mu desel gars yi. Ama desel la, ñun ñoo desel Pikine, ñun booy ñun ñii nga xamante ni samay morom yi fi nekk, ñi nga xamante ni ñoo defandoo lu bëri, parce que ñun booy génération bi ngay gis ni ñoo defandoo lépp fii.
Yow Pokola.
Ñun ñii ñun war nañ, ñun bu ñu yeggee si làmb nii war nañ yegg de. Ñun Neema lañ nekkoon daan fa entraîné. Neema tur boobu dina la yéem, mu ngi nekk fii Syndicat, ñun ñëpp lañ daan entraîné. Man, Pokola, Zere, Prince.
Jàkka ji nekk.
Waaw, man, Pokola, Prince, ñun ñëpp fa lañ daan entraîné. Barki Serigne Touba, booy bu ñu nekkee dara war nañ nekk dara si làmb. Làmb lan la? Làmb foo la rek boo xamante ni si nii ku nekk war na si mën a lekk wërsëgam quoi. Affaire de mbooloo la, ñëpp seen wàll ngi si. Mais booy Pikine yi ku si génn war nga mën a lekk dara, parce que xam nga seeni papa Pa Fallaye moo fi nekkoon ak Pape Diop Bosson, ñaari mbër yi ñoo fi nekk ba tey jii. Mu nekk tey jii ñoom ñu def fi loo xamante ni si nii dem ba tey mbëru Pikine yi ku jug bëgg a doon mbër, ku judd bëgg a doon mbër, ndax benn écurie moo amoon muy écurie Pikine. Tey gisoo écurie Pikine mbooloo am na, écurie Fallaye am na, xam nga écurie diw ak diw ak diw, école de lutte lii, te benn écurie moo amoon Pikine. Kon loolu grâce à ñaari paa yooyu noonu tey jii nii bu demee nag ba ñun ñi tamit ay xale di roy du ñu tuddee seen bopp, xam nga kon dañuy santaale, dañuy sant paa yi ba ñaari paa yooyu bu baax a baax a baax a baax, di wax ni Ama làmb noonu la, kuy bëre yaay daanu, Ama dafa war a daanu rek. Waaw, di ko ñaanal nag mu jóge si lii quoi. Man li may wax Ama bu dee bu may dégg, Ama bu mu bëriwaat, na toogaat defaru bu baax.
Ah, dese na ko benn contrat.
Non, loolu garaawul, contrat yooyu noonu garaawul, parce que tey jii ni Ama nekk na mbër boo xamante ni nekkul mbër bi daw, mën na waxtaan ak gars yi, xam nga, ñu xool neneen niñ def ba mu gën a pare daal. Waaw, mu gën a pare quoi.
Da nga jàpp ne Ama war na ma defar jiwaat ba gën a pare.
Ba gën a pare, parce que làmb tamit dañ amoon benn jamono joo xamante ni Balla Gaye dañ ko jàpp di ko daan, mu toog ci ay mag, ay mag ni ko boo bëggaatee ñëwaat da ngay dem gàddaay, dem defaruwaay, xoolaat sa ginnaaw, xoolaat sa entourage, xoolaat nooy doxee, parce que ba si nit bu deexee boo xam ne nekkul mbër tamit, parce que gàddaay ñëpp ko war a def, képp ki dund war nga def gàddaay, parce que tey jii nii mun ngay xëy chaque jour di wut benn affaire boo dul am, mais war ngaa toogaat sa bopp xoolaat lan moo tax loolu, lan moo tax mënu ma ko am, parce que nit ki tamit boo jàngee bu baax a baax a baax si li ngay dund, mun ngaa xam nga mun ngaa trouver une solution quoi. Moo tax Ama na toogaat xoolaat bu baax a baax, ndax mbër la boo xam ne mbër kaamil la, parce que Ama mooy mbëru Pikine tey jii nii. Waaw, tey jii làmb, suñu làmb Pikine dafa am nu mu doxee. Tey jii Ama mooy mbëru Pikine, Boy Niang mooy technicien bi, technicien quoi, koo xamante ni tey jii nii boo ñëw, waaw, ci calcul bi mooy technicien bi, mais bëre moom, bëre Eumeu Sène moo ko yor. Voilà, léegi nag noonu la Pikine demee. Ama mooy mbër bi, mais Eumeu Sène mooy bërekat bi, mais technicien bi Boy Niang la. Waaw, dafa am quoi, loolu kenn mënu ko dindi.
Sama mbër mi nag.
Yàlla.
Jatli.
Jatli.
Waaw, Vince.
Vince ndeysaan, ñu ngi koy nuyu. Vince, maa lay bëggee, kooku baax la bilaay.
Xam nga moom mooy sama mbër Pikine.
Waaw, mais Vince léegi, Vince léegi doomu Amérique la de. Vince bàyyi na Sénégal de. Maa ngay nuyu de passage, ndax moom ku baax la. Waaw, man ak soq bi ñu demee ba def nii, moom moo tax.
Am Jatli.
Waaw, parce que man ba may gën a nekk boy ba dem Maaro, Jatli laa am àndal, muy daw deux tours, su ma daw, bu dawee ale ne ma xaar ma fii ma ñëw.
Par combat.
Rek sëñ Bam mu xaar ma, xaar ko foofu, mu dem ñëwaat, ne ma taxawal fii nga sélectionné. Mais wër na Serigne Touba, ma nekk boobu ndaw, mu nekk nit ku baax sax. Man benn sama daan wax ni ki mënul nekk mbër parce que xol bi quoi, ndeysaan. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Benn maa lay bëggee, di bëggee waa Amérique, sama gars yi fa nekk, sama grand yi, xam nga, di nuyu ñoom Mbaye Ñang, maa ngi Mbaye Ñang, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Ñoom buur ñu fa nekk yëpp, maa ngi leen di bëggee gars yi, xam nga, di leen siyaar, di leen wax ni dóor leen rek, yàgg-yàgg day arrivé, tubaab arrivé la xam quoi.
Xamul départ.
Dawlu départ. Mais maa ngi lay bëggee nag bu baax a baax,
di
am contentement bu baax nag. Waaw, di am contentement bu baax a baax a baax, di jën a wax ni waa Pikine niñ gën a jàpp. Làmb li yàgg na si làmb, yàgg na, xam nga, benn zone di mëne benn zone si ay faible yoo xamante ni si nii suñuy faible lay doon, parce que ñun ñoo mun si làmb. War na sëñ Fallou, ñoo mun si làmb. Ñun nañ gën a defarwaat, di wax ni génération bi di ñëw, parce que ñoom Ama ak Ama ay ñoom Balla Gaye ay ñoom Eumeu Sène yëpp jeexal nañ, jeexal nañ. Tey jii boo ko déggee mooy mënuñu fay defaat 6 ans wala 7 ans bu wóor, parce que tamit génération yi du benn. Waaw, génération yi du benn quoi, parce que un lutteur jamono ji ñu toll nii day am jamono joo xamante ne dangay nekk si forme, am na jamono yoo xam doo nekk si, dangay nekk si best forme, te feebar day ñëw, lu ne day ñëw. Ama ngi nii toog 4 ans bëriwul si sportif, si xale. Kon làmb toujours rek am na fooy yegg, da nga ñaan la yaa ngi waaj a jeexal. Moom ñoom ñu ngi waaj jeexal, comme Balla Gaye ñu ngi waaj jeexal. Léegi am na beneen génération bi ñëw, beneen génération bi ñëw, ku mel ni comme Boy Liss, di ko féliciter, parce que loolu dafa neex quoi. Jàmbaar la, xeex na, bëre na, def na yëfi góor. Loolu mooy làmb. Làmb amul xàjj ak seen, comme sama boy bi Pokola day xeex, day bëree. Di nuyu booy Pikine yëpp nag, booy Pikine yëpp, su ma limee damay juum, ku su mel ni sama booy Ambroise, parce que booy samay booy lañ. Xam nga samay booy lañ parce que dañ ma jox lu ma moom.
Nga delloo leen.
Waaw, parce que xam nga la moo tax dañ ma nangul li ma mën, lañ ma nangul lii, tegal ma ko sama loxo, barki alxuraani karim, ma xam ne kon soxoruñ. Waaw, looloo tax ay ku mel ni Prince di ko ñaanal ndam ak booy ëmma, barki Serigne Touba, boo leen woon fii ñoom ñëpp, booy toog fii ñoom ñëpp, maguma leen de. Mais tey ji bu ñu dem jël parole, dañ naan yii njaga njaga jox leen njaga, kenn du wax fii. Waaw, cër la, te loolu ma sant si suñu borom bu baax a baax a baax baax. Waaw, di leen ñaanal ndam nag, ku ci am dara rek Yàlla nga ko muurloo, parce que mérité nañ ko.
Parce que làmb la, làmb day jeex, làmb day jeex. Tey jii ku si am blessure bu metti nii, tey jii dafa bëre, sa làmb day jeex, wala nga génn oto tey ji bokkoon la wala dara, ñaan ma ko Yàlla, sa làmb day jeex, mais da ngay continuer dund. Yàlla wàcceewuñu fi pour ay làmb ak pour ay yii, pour ay yii. Lii loo yi fi àdduna la, dañ koy def nag parce que Yàlla moo ñu wàccee si àdduna bi, ne lu ma bind doomu aadama laa si gën a bëgg. Kon ñun xamuñu lu ñuy fekk ji ëllëg, mais xamuñu lu ñuy bu ñu yeew ndax nañ yeewu suba. Kon ñu dañuy dem rek, wëndëng wëndëng lañ si biir dëkk bi. Moo tax xam nga gars yi jarul dara di metti. Man ku ma amal adversaire du ma doo sama noonu, mais bu ñu waree fight reyante, dañuy reyante laa la wax. Ku mun sa morom gas suul, bu mu la mënee jaale jaale la, boo mu mënee jaale jaale la, c'est tout, jeex na. Bu nee nag loolu yëpp xew si jàmm mooy xew, dañuy nekkaat si jàmm rek. Man mën naa bëreeg mbër barki Alxuraan toog moom fi añee, man loolu dawul sama yaram, parce que lii dama ko mën, dama métier la. Man dama si jund bu nekk sama deret bi, mënuma si dara. Man bëre sama yaram la nekk, wallahi azim. Man ay contact yi sax du ma dawul sama yaram. Ay gars yi ñuy def nii dañ dem contact fii, man yooyu dawul sama yaram de. Man damay toog ni ba mu neex ma rek, ma ne xaaral ma dem àll ba mbapate ji foo. Lii si tubaab laa ko jëlee.
Bii nii.
Waaw, maanaam foo la, te damay dem nii rek di foo, du ma ut gàllaaj, du ma def dara, du ma gàllaaj, du ma def dara, damay dem rek foo nii bëre, parce que bëre la. Mbëru mbapat amul, mbëru mbapat bu amoon Ama Ba du bëreeg Franc. Mbër moo am mbër, benn moo am nii mbër takk ngemb def yaramu neen bëre, benn boobu moo am. Ay kii day mbapat ak kii day def lii, kii day def laa, non, amul. Parce que toujours nga gis ñu ja ku ma dem bëral dem du mbëru mbapat daanu ma ko. Mais loolu daa am ay kii mbëru mbapat la, kii mbëru jour la ak mbëru football la. Déedéet, benn mbër moo am. Modou Lo kenn dàq ko woon mbapat, Modou Lo bii kenn dàq ko woon mbapat, parce que man toog naa ay génération ñu expliqué lu bari si Modou Lo si àll bi, te daan dem mbapat. Tey ji moo nekk roi des arènes. Balla Gaye mii bëri na fii bayal bii, sama bayalu papa bi bëri na fi, mais mbapat loolu nit koo san doo sentiree bëri ci kay dama nga bëree, loolu yow la engagé. Mais mbëri ñooy ay tapet noonu, ma bëri mbëru simple, kon mënoo bëre wala gëmoo sa bopp. Dàq suñ la booleeg diw rek mooy ñeme nga ko, ñeme na la, dàqu laa bëre, dàqu ko bëre.
Ëpp la fit,
ëpp ko fit. Loolu mooy góor. Mais ay non waaye kii ma bëre moom, kii mbër mbapat la gaan, ah kii daf may dàq bëre wala daf may dàq compétir, mooy lan? Yow contact bi ngay contact si biir salle compétir la, compétir mënul gën a raw loolu, parce que contact gën a metti nga tasanteeg benn mbër boo xamul ngeen di bëri fii, parce que contact naa contact yow, contact kii, contact kii, contact contact, loolu gën a métti.
Bëre tuuti xaar, bëriwaat kee xaar.
Da ngay noppaliku ba doyal dem bëriwaat, mais contact amul loolu. Da ngay mbëkkante léeg-léeg, kii jug fii, keneen ñëw ngeen mbëkkante, keneen ñëw ngeen mbëkkante. Waaw, mbër yi nañ doon mbër waaye wala ñu bàyyi. Barki Alxuraan, mbër da ngay góoree wala ngeen bàyyi. Yi ngeen di wax ay dagg yaram ak ay yii, suñu waxee ngeen di xaañu dagg seen bande amul si làmb ji. Buñ tëjee barrière yi bande amul. Sa pap du fa ñëw, sa yaay du fa ñëw. Ay zemba rek, ay dagg suus ak ay yooyu yëpp, te doo leen jël avance bi lan la? No film, no game. Làmb ji bande amu fi. Bandi du wax ni bandi laa, bandi du ko wone, bandi du si ay wax, du si ay bët, bandi si jëf la, mental d'esprit. Mbëri nañ jël avance ñu bëre, loolu laa am lu may wax. Di nuyu waa Pikine nag bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que Pikine li tax ma leen nuyu, man dañoo xam ki ma doon quoi. Wallahi azim, maanaam lu war a xew rek mooy xew quoi, mais tour bi ne tour bi dina ñëw incha Allah. Di nuyu, di ñaanal nag mbër Pikine yëpp, Yàlla defal leen ndam. Di nuyu sama waa famille, parce que dañuy sonn samay làmb, surtout jigéen ñi, ku su mel ne Aminata Mbaye ak Nogoy Diop, Aminata Diop, Penda Diop ak Tidiane, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waa koñ bi maa ngi jégalu ñëpp, ñëpp maa ngi leen di jégalu, leen wax ni xam nga làmb moo aajoo loolu, parce que làmb ku nekkee ñëw, ku nekk ak sa dund ak ku nekk looy def, mais yooyu ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax a baax. Nee bu ñu sañoon yooyu yëpp xam nga du am daal, waaye ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa première robinet ak waa deuxième tali bu bees bi noonu, syndicat bi ak waa booy Afia yi, booy Sanzala yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, ak booy école neuf yi, maa ngi leen di bëggee sixième sens bi, waa Kaaku maa ngi leen di bëggee.
Bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa xuru naar bi, xam nga, waa rii 12 bi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. 27 gaay yëpp maa ngi leen di bëggee, mooy sama entourage yi, gaay yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Lu dagg morom ba lay fekki. Waa buuxante ba tali bu mag bi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waa curi bi, gaay yi ñu sonn si man bu baax a baax a baax. Di nuyu suma benn grand frère Mbay, koo day sonn si man bu baax a baax, doomu paalal la, transfert la, mais dafay sonn si man. Xam nga, di nuyu waa Pikine bi yëpp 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 yëpp. Xam nga, su ma limee damay jum nag, su ma limee damay jum. Di nuyu Père Mondiaye, Père Mondiaye génne ma lii de, Père Mondiaye sama père la man, parce que père bi sonn si man la, Père Mondiaye, barki alxuraani karim, transporteur la Gambie, ku baax la, muy suma père di sonn si man. Ba su ma ko woowee rek xam lu mu koy doyee, parce que làmb dafa metti. Moom tamit ku bëgg sport la, maa ngi koy nuyu bu baax. Père Mondiaye, amal jàmm ak famille bi yëpp. Yow suma papa nga, maa ngi lay ñaanal tawféex bu baax a baax, di la jégalu bu baax. Victoire bi yow laa ko may. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax baax. Di nuyu suma grand Mbaye Ñang, Mbaye Ñang masa Italie, maa ngi lay bëggee, Mbaye Ñang bu France. Xam nga, di nuyu Mbës, Mbës tamit maa ngi koy bëggee, di bëggee sama grand Baxaw, ay ñoom Sadam ak waa gétt gi yëpp, ñoom boos gars yi yëpp, entourage bi yëpp, bu ma limee damay juum. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, bu baax a baax. Gars yi yëpp maa ngi leen di siyaar, su ma limee damay juum. Maa ngi nuyu Kara, xam nga, di nuyu suma sëriñ nag Alaaji Baara, di nuyu sëñ Fallou bu Alaaji Baara, maa ngi nuyu bu baax a baax. Waa Touba yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Waaw, sama gaay yëpp waa Kër Massar maa ngi leen di bëggee, ak waa Tivaouane ñëpp maa ngi leen di bëggee nag. Am di am contentement tamit si yow quoi. Di la wax ni bëggal ma sama waa ji Omar.
Na ko dégg.
Omar, dag ma bàyyi, mais yow yaa ko fa am, suma nit nga. Di bëggee waa Yëmbal. Waaw, moom Baye Fall la. Am so maa lay bëggee gaan bu baax a baax ak waa Yëmbal bi yëpp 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 yëpp. Di wax ni xam nga, ñaanal leen Cobra gaan, Yàlla defal ko jàmm, dina ñibbisi nag. Waaw, mooy borom Yëmbal nag quoi, dina ñibbisi kàttanu suñu borom. Waaw, làmb moo baaxoo loolu, nit ku baax la Cobra, maa ngi koy siyaar bu baax. Di la wax Kobsu, waajal ñibbisi, làmb yi sa place ngi fi bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbëri fi nekk duñ dara, yaa dem moo tax ay boy yi di génn nii, ay Franc yi nii di xànju di nappe, mënuñu bëre, mënuñu dara. Franc tapet la, te buñ dajee maag moom si àll si mbedd mi dañuy billaahi wa mu bañ ko mu ñàkk bañ dañuy bëre. Man soxla moom Modou Lo, parce que man Modou Lo nii la toll, mënu ma daan. Mais Franc combat bi day neex, parce que xam naa ni bëgg na affaire jaay doole, te bëre fii la faw ñu bëre maag moom. Waaw, lii tee ko ay jëmmi jamono di nga ko indiwaat, dinañ laale maag moom incha allah. Di bëggee sama waa ji réalisateur bu mag a mag bi.
Fodé, maa ngi lay bëggaat bu baax a baax, di ziaraat bu baax a baax, jox sa wàcc, di bëggee Jatli. Su mu nee jat tey ñi may bëggee ay mbër lañ yoo xam ne laaw dañoo def si làmb lu ne, ku si mel ni Jatli, ku si mel ni trompeur, ku si mel ni Mopol, ñooñu ay tam bu Fodé Doussouba, champion yi bokkoon si làmb fii, Falay 2, Kunta Kinte alliance jàpp oto jaan ñormet. Maa ngi bëggee champion yi nekk Pikine yëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàcc. Ndongolo, waaw, ndax fii si Daaru moo nekkoon boppatu Ndongolo, maam Jogomaay tëggoon ko, mu nekkoon drapeau Ndongolo, nekkoon bàcc Seex Xaadim Jàllo abu ci bolo di ko aw Seex bu sëñ Babacar. Loolu archive la, doxal ñu dem tout droit lay doon Fodé.